Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana. Kon ñu ñëw ci sunu leçon ak yéen ba tey. Fii nag El Hadj Malick def fi bëgg wax ci bayt yi xew-xew bi nga xamante ni moo doon am ci jamono maat ci soon boobu, parce que bu leen fàtte ni Irak ba kere ngay dem Sham muy Quds, ba kere ngay ñëw Hijaas, benn soon la boo xamante ni soon buy bax la, bu doon tàng la depuis maanaam ba Yàlla amalee àdduna ba léegi. Kon bu ñu fàttee ni yonent Yàlla Ibrahima sax mu ngi sosoo foofu ci Irak. Bu ko defee fa la fekkoon ay ñoom Namrud, am na ñu ko jiitu woon. Su ko defee nag ay ñoom Buxtu Nasara ak ñi nga xamante ni yëpp ñi ngi doon def lañ doon def ci soon boobu, daan xeex ba dem. Gis nga, bu ko defee loolu tax Baytul Maqdis wala Baytul Muqaddas bu la neexee, am na ñu koy yàqoon muy Buxtu Nasara. Ca la Yàlla waxoon aw kalasi marra ala qaryatin wa hiya qawiyatun ala urushiha qala ana yuhyi hazihi llaahu ba'da mawtiha fa amaatahu llaahu mi'ata aamin. Su ko defee nag xew-xew yoo fa doon am, lii dafa tase ak jamono Maad mi nga xamante ni mooy maam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ak yonent bu ñuy wax naa Armiya. Su ko defee bi nga xamante ne Buxtu Nasar mu xeex son boobu di leen faagaagal, ci la ko Yàlla xamale ni ko na dem ca maanaam arab ci Hijaaz. Bu ko defee mu jël fa Maad indi ko Sham ba nga xamante ni problème bi jeex na, mu delloo ko fa, ndax leerug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci moom. Loolu tax mu ni la xamlu maadin, maanaam jël maad. Yow mi nga xam ne yow ay jàng naawu, na nga xam ne maad boobu ma xamlu maadin masdar la boo xam ne dafa laaf maf'ulam, waaye armiya mooy faayil bi. Kon xamlu maadin, yanug jëlug maad li shaamin yóbbu ko saam. Armiya yonent bu Armiya Ibnu Xalfiya, yonent bu ñuy wax Armiya ci banu Israil day zakaro, moom lañ ñu tuddi, moo ko def is ngir Buxtu Nasara ma nga xam ne mu nga dëkkan ca Babel, Buxtu Nasara ma nga xam ne nekkan ca Irak, fii tadmir urbi, mu ngi leen faagaagal seen arab ya, mu ngi leen faagaagal seen giir googu. Lan moo tax ñu def ko? Mu ne li annahum, ngir ñoom kat xurumaati lay orma Yàlla yi xat xëtakoo, dañoo koo xotti, dañoo mooy Yàlla, dañoo def lu Yàlla santaano. Bu dee ca Israël is xatalu, ndax daf doon rey nag anbiya Allahi, yonent Yàlla yi bi min juróomi ci ak tooñ. Ndax bu dee ca Israël, bu dee ca Xussu, foofu la ñu rey woon Yahya, fa la ñu reyee Zakariya ak yonent yu bari yoo xamante ni maanaam histoire tudd na ko. Bu ko defee nag soon bi fii ci Xijaas, bu fa ay yonent nekkuloon tim, waaye ñoom itam ña nga doon def loo xamante ni Yàlla daf koo tere, ña nga doon def loo xam ni Yàlla gërëmu ko def. Lan moo tax nag Yàlla digal Armiya mu jël Maat yóbbu ko Sham? Ndax mu ni laaj ma leen ni la is ngir kaana nekk na xaamila nuurillahi, moo amee woon, moo yan woon nuurullahi ga nga xamante ne mooy leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ga nga xamante ne wax nañ leen fi mu jaar ba bi mu ñëw fi mu toll. Bu ko defee nag is ngir kaana nekk na xaamila nuurillahi, moo yore woon leeru Yàlla, kaana nekk na ala ifsil ilahi, ci kaaraangi Yàlla ci waxtu bi la shakkin, ti du benn sik saka wala tuhami wala benn defet le. Kon waxii la ñu ni déedéet, am ñu wax ni fal malakaani, ñaari malaika alxaamilaani bihi, ñoo ñëw yanu ko yóbbu ko Shaam. Wasaa lii nag hadis Ibnu Abbas, Ibnu Abbas moo ko wax ne day maat yóbbu ko, waaye nag ñaari malaaka ñoo ñëw jóge Saam, ñoo ñëw yanu ko yóbbu ko Saam. Nee na nag wasa hadis Ibnu Abbasin, lii de waxu Ibnu Abbas la ak il hakimi ki borom xam-xam. Ñaar ñetti wax ci am. Waxii la ñu ne déedéet, Adnaanu maam ja, Adnaan boog ma Adnaan mi nga xam te mooy baayam, fal mahmoolu mooy maanaam waxii la ñun daal Adnaanu Adnaan fal mahmoolu mooy aji yóbbu ko, wali dootu mooy baayam. Waaye nag Alaj Malik nee na wal awalu, wax bu njëkk ba nga xamante ne di Armiya la, wal awalu bu njëkk ba al aksaru moo gën a siiw, al asfa moo gën a sell minal kalimi ci wax yi. Kon boobu la àndal. Nee na nag boo Buxtu Nasara moom is niiraanuhu, jamono ba nga xamante ni sawaram ba, geeram ba, xarem ba xamadat giim na, raddu delloo nañu nag maaddan maat jële fël ko fële ca Sham, ca Qudsu, ca Palestine nag, daal di ko yóbboon ila axwaali yi, ci ay ndijaayam alkarami yu tedd muy waa Jurhum, daal di koy delloosi ci fii ci ardul Hijaaz, fi nga xamante ne mooy xaram ba. Bu ko defee nag waxum ñoom.
Jamono boobu baxaaya wulaatil bayti ñoo desoon ci ñi amee woon, ñi doon méngoo kaaba gi xiini seen ci jamono ba, parce que dinañ ci ñëw ndax la ko commencé ci Ismaïl ak Naabit mi nga xamante ne mooy doomam ba Banu Xusaa jël kaaba gi, yooyu yëpp ay histoire la yoo xam ne Alaaji Maalik dina ko tudd, mu ngi ci kanam incha allahu. Bu ko defee nag wa zawajuhu, ñu daal di koy takkal soxna. Nee na fa yaa ustaxtilaatihim yi, woo naa taaru yéemug seenu jaxasoo ak rafet nag. Bu ko defee Alaaji Maalik nag daal di lay waxal ñi nga xamante ni ñooy maanaam saxaaba yi al xulafaul arbaa, maanaam bokk gi ñu bokkoonteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn ko ne wax la, parce que moo tax mu la laaxaa yonent bi dafa dajeeg Ibnu Affaan Usmaan fi mu xirata, ci mu xirata mooy Abdu Manaaf, wa atiqan bu dee Aboubacar inda Murata ci Murata, Faaruqan bu dee Aboubacar bi Kaab bi ñu ngi daje ci Kaab. Ama Aliyun, mu ne Aliyu nag bila shakkin ci du benn sikki sàkka xadil taxayaa ñu ngi ko daje bi shaybatil hamdi ci Abu Talib, Abdul Muttalib mi nga xam ne wax naa la li tudd Abdul Muttalib ba mu ngi tudd Shayba, wax naa la li tax mu tudd Abdul Muttalib. Bu ko defee foofu la daje ak moom sil ifdaali, kii borom ngëni la wala himam mi ak borom ite, parce que waxoon naa leen ni ca kii ba ni leen yonent yi maanaam ñoo bokk maam ñoom ñëpp, saxaaba yi fi ñi ma la wax yonent bi ak xulafaal arba, parce que wax naa leen ne Xusay mooy seen maam, moo jur Abdou Daar, jur Abdou Manaaf, jur Abdul Usa, Abdou Manaaf jur Abdou Sams, Abdou Sams jur Umayya, Umayya jur Harb, Harb jëbu jur Abu Sufyaan, Abu Sufyaan jur Muawiya. Abdou Manaaf mii moo jur Nawfal, jur Haasim, jur Abdul Muttalib. Abdul Muttalib mii nag moo jur Alxaaris, Abu Talib, Abu Lahab, Abdullahi ak Abbas ak Hamza mi nga xamante ni Abdullahi mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abu Talib mi am Jaxfar, am Aliyu, am Aqil. Aliyu mi moo am Hasan al Xuseyn, Aqil mi moo jur Muslim. Bu ñu ñëwee fële ci Abdul Usa, dina fekk ni Abdul Usa moo jur Asad, Asad moo jur Xuwaylid, Xuwaylid moo jur Awaam, moo jur Xadiya, Awaam mi moo jur Zubayru, Zubayru moo jur Abdullahi ibnu Zubayr. Bu ko defee ñoonu noonu lañu bokkee. Bu ko defee ci maam yi nag, yoon bul yaakaar ni ñii fenn fu ñu ci Alaaji Malik, fenn fu ñu ci dem dafa dem jël maam ba nga xamante ni mooy maam bi jur yonent bi sallallahu, waaye fekk kooka am na ñeneen ñooñu nag am ay doom. Bu ko defee boo leen toppee dañuy dajee ci seen maam, parce que boo ñëwee ci Haasim, Haasim am na Nawfal, Nawfal ak Abdul Mutalib, ñun ñëpp Abdul Manaaf leen jur te am nañu ay doom. Bu ko defee nag boo leen toppee dañuy tase sewaat ci seen maam. Moo tax mu wax la yonent yi, maanaam saxaaba yi fi mu dajee ak ñoom. Mu te la wax ni nag buñ leen seetee Aliyu mii moo ci gën a jige yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax gis nga ci Abdul Mutalib lañ toll. Waaye ginnaaw Aliyu na nga xamante ne Ousmane moo ko ci gën a jegeñ, rawatina ci wàllu ndey, ndax Bayda dinañ ci ñëw. Bayda mi nga xamante ni moo ko Abdullahi mu ñoo bokk ndey, am ñu ni sax ay seex lañu, moo jur Arwa, te Arwa moomu mooy yaayi Ousmane ibnu Affan. Insha allahu wa axiru daawaana an wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.